Li ci yéenekaay nag dañ koy daal di tàmbale ak Walf Quotidien mi nga xamante ne sax ci xëtam mi ngi àddu ci lu gën a fës ci atum 2023 bi. Ci noonu sax suñu naataangoo yi duñu xamal ne ni kii di Macky Sall jot na ne rek ni du bokk ci élection présidentielle yi ñuy waajal fii ci mim réew. Waaye tamit Walf Quotidien jot na wax ci neenal ba nga xamante ne def nañ ko ci parti Pastef ak it emprisonnement kii di Ousmane Sonko. Le Quotidien tamit daa def ab taxaw seetlu ci lu gën a fës ci atum 2023, ba tax na sax mi ñu xamal ne ni at mi nag lu ci gën a fës bokk na ci dossier kii di Ousmane Sonko, manifestation yi nga xamante ne jotoon na am fii ci mim réew, ba tax na sax am na ñi nga xamante ne jot nañ ci ñàkk seeni bakkan. Waaye tamit def na ab taxaw seetlu ci tëjum kaso ba nga xamante ne def nañ ko ci kii di leader bu Pastef di Ousmane Sonko. Source A nag daal di bind ci xëtam passage ci kanam commission validation ak it contrôle parrainage yi nga xamante ne sax jotoon na am ni ki démb. Suñu naataangoo yi duñu xamal ne sax ni li ni mel dafa mel ni jéggi siraat, ndaxte mbiri métti na woon lool foofee ca Conseil constitutionnel. Ci tirage boobule sax kii di Boubacar Camara nag moom moo turam moo jëkk fës. Aïda Mbodj nag moom moo daal di tëj liste bi. Kii di Ousmane Sonko nag jël ñeenteelu place. Bougane Gueye ak Thierno Alassane Sall nag ñoom li tamit bokk nañu ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo jot a tëj liste bi. Sud Quotidien tamit daal di bind ci la nga xamante ne moom moo am ca Conseil constitutionnel, mooy ci lu ñeel wàllub càmbaraat vérification ak it contrôle validité parrainage yi, ba tax na sax juróom-ñaar charge yi nag jot nañ ci addu. Kii di Boubacar Camara nag tuuram moo njëkk génn ci classement bi, Sonko nag nekk ci ñeenteelu position. Idi Mimi Touré, Boun Dionne ak kii di Gakou nag amaana rek ñi daal di am ay doublon, ndaxte seen tour sori na lool ci biir liste bi. L'info nag daal di wax rek ni kii di Amadou Ba nag moom élus locaux yi nag ñoom ñoo ko jota parrainé. Verdict nag di ñu xamal ne sax ni atum 2023 bi nag ki ku ñu gën a ràññee nag du kenn ku dul kii di njiital réew mi Macky Sall, ndaxte dañoo jàpp ne sax ni def na ab liggéey bu mucc ay ba fii ci Sénégal ci 12 at yi nga xamante ne nekk na fi ci bopp réew mi. Ñi daal di wax ci sport, ndaxte Les Échos nag di ñu xamal ne sax ni kii di Aliou Cissé nag jot na fësal liste joueurs yi nga xamante ne ñoom ñoo war a dem ci CAN. Ci noonu sax kii di Aliou Cissé nag jot na addu ci biir yéenekaay bi di Les Échos. Stade tamit daal di wax ci CAN 2023, di ñu xamal ne ni liste Lions yi nag Aliou Cissé jot na ko fësal. Ci noonu sax bi CAN bi nag mooy nekk juróomeelu yoon kii di Sadio Mané di fekkee ab CAN, moom ak Gana ak Kouyaté. Kii di Edouard Mendy nag CAN bi di ñëw nag mooy nekk ñetteelu CAN yi nga xamante ne dana ko fekkee. Lamb nag, suñu lamb duñu xamal ne sax ni kii di Modou Lo ak Boy Niang nag danañu bëri ni ki altine bi di ñëw war a yem ak benn fan ci weeru atum 2023. Li moo gën a fës fii ci Walf ci xibaar yi fii ci Walf FM 99.0, di jaajëfal Safietou Cissé ci réalisation.